Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, Yàlla mi borom bi ndefi, tey julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni mu nekk yërmaane ñeel mi ndefi ak ki ñu ñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotte ko ci kaw jaamu bi Yàlla bi tey liggéey yaakoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu ñaareelu jotaay ci baytu Cheikhul Xadim yi, wajhu nabiyil muntaxal mujammali ahsanu min kulli munirin mukmali. Ñu ñëwaat ak yéen ci bayt woowu. Démb lañ defoon sunu jotaay bu njëkk, tey di sunu ñaareelu jotaay. Bayt wi xam ngeen ne am na ay sew-sew, ay lataif, ay ñëw ak ay maxnaa yu xóot yoo xam dafay feeñal sew-sew taabiru Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ci njëkk baatub al waccu bi mu tàmbali, al waccu, waccu nabiyil muntaxa, waxul an nabiyil muntaxa, waaye dana waccu nabiyil muntaxa. Ndax xam nga al waccu xar kanam mooy barabu xool, mooy barabu jàkkaarloo, mooy fi la yëg-yëg yëpp nekk yi feeñ, yëg-yëg yi feeñ yëpp, cinq sens yëpp ci kanam la nekk, mooy adresse u taar ak wegeel. Xar kanam mooy seetu li ci xol, ci setaay, ci gëm Yàlla, parce que lu ci xol bi day rafetlu wu, day feeñ, day fës ci kanam gi. Moo tax ñu mu rot ci melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xar kanamam da daan nis na si ci leer. Moo tax Albaraau Ibnu Azib radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon rafet ñëpp xar kanam, waaye moo gënoon rafet ñëpp jikko. Xar kanam gi dafay tegtale kamaalu zaat, te mooy matuk jëmm gi, du xar kanam gi rek. Waaye nga gis sëñ bi baat yi muy tànn ginnaaw bi mu indee wajhu nabi, nga gis mu tànn al muntaxaa, lu njëkk mu indi al mujammali. Al intixaa, xam nga tànneel gi moo jiitu taar bi, ndax Yàlla sunu borom moo tànn ab jaamam, ab yonentam ci njëlbeen, teral ko, taaral ko, rafetal ko, ba noppi yónni ko nag ci mbindeef yëpp. Mel ne day wax ne yow Yàlla mi tànn yonent bi ci njëlbeen, ba noppi solal ko mbubbum taar ak mat, ba noppi nag def ko yërmaande mu nekk mbindeef yi. Tartiban bu am solo la ci def, ndax dafa jiital melawu jiitu, soogo nag indi al mujammali. Waxul aljamil, waaye al mujammali. Aljamil mooy ki nga xamee ne taar bi melal ci moom, waaye al mujammali nag mooy ki nga xam ne keneen moo ko taaral. Kon Yàlla moo ko taaral, foofu tawxiid la. Ki taaral xar kanamu yonent bi sallallahu wala ki taaral jëmm yonent bi mooy sunu borom. Kon taaram boobu nekk ci moom may sunu borom la, du taar bu ñuy fàggu. Tawxiid la. Ba noppi mu indi ahsanu, mu tànn ismu tafdil, ndax dafay tegtale njobboxtolug jot, njobboxtolug rafetaay ak supériorité ci mbooleem mbindeef yi. Ak it nag melo wi sax gim sax ci yonent bi continuellement. Bépp taar bu ngeen gis ci àdduna bi jeexital la ci jeexitalu mbindeef, ci jeexitalu mbindub Yàlla. Taaru bi yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën a mat ci taaru mbindeef yépp. Mu indi kullu muniir. Al muniir dafa làmboo jant bi, weer wi, biddiw yi, làmp yi ak lépp luy tàkk lii nes na fi. Waaye làmboo borom xol yu leer yi, Nga xam ne xam-xam ak gëm Yàlla moo ko leeral. Kon xar kanamu yonent bi, jëmm yonent bi moo gën a taaru bépp leer goo xam ne leer gu ñu làmb di ko daj la, moo gën a màgg, moo gën a taaru bépp leer goo xam ne ko jóg maxnaa la. Mu ne nag mu kammali, waxul kaamili waaye mu kammali. Foofu nag ishaara daqiqa la ci am, junj bu sew, ndax al mukammali dafay tegtale tamaamul kamaal, mat sëkk ba noppi di matale, di mottali. Mel ne Cheikhul Xadim day wax ne yonent bi jot na njobbax toloog mat ci taar ci nes na si. Kon lépp lu loo xam ne nii dafa taaru, dafa am ak taar, matuk taar bu mat sëkk, leer gu mat sëkk, xar kanamu yonent bi moo ko gën a rafet, moo ko gën a taaru. Kon bayit wii dañ ci gis ne yonent bi am na ñaari taar. Ba ci njëkk mooy taaru melo wi bi nga xam ne moom bët yépp gëlëm nañ ci, waaye taaru jikko ji ak ay jaar-jaaram bi nga xamee ne moo gindi xol yi, leeru xar kanamam moo xëcc, moo attiré gis yi, waaye leeru risaalaam, leeru mission moo xëcc ruu yi. Moo tax roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yoon wi nga xam ne mooy jëme ci ak mat, mooy yóbbu nit ki ci perfection. Nga gis sëriñ bi ni mu indee baat yoo xam ne dañuy am munaasaba, indi xar kanam nga xam ne mooy maalul jamaal, ci la taar di nekk. Xam nga jekkaay ci bind la, waaye rafetaay fu ñu ko waxee rek ci xar kanam la. Annabiyu mooy borom mission bi, mooy borom risaale bi. Al muntaxa mooy ki Yàlla tànn. Al mujammali mooy ki Yàlla taaral. Ahsanu tafdil la, kullu istixraax la. Mbooleem munirin mooy apparence physique, ja taar bi feeñ, mooy la beauté physique, taar bi nga xam ne feeñ. Mu kammali nag mooy xaayatul kamal, mooy perfection ci ak mat. Nga xam ne baat yi sëñ bi indi, baat bu ci ne dafay indi maanaa, dafay jëfandikoo maanaa bu mat sëkk ak balaaxa bu mat sëkk. Nga xam ne mënoo koo xasab sa bayit bi yàquwul, bay baat bu ci ne daf place ba mu war a nekk fa la nekk. Gis nga bayit bi da nga ciy gis ay asalib balaaxiya, kinaaya am na ci wajhu nabi, utiliser ko jublu ci jëm yonent bi yépp. Mu indi ismu tafdil ngir wane kaweek mansila, indi ci mubaalaxa fi kulli munirin mukammali, ngir matale na, généralisé na lépp lu nekk na si ak mat. Waaye nga gis ab tanaasuqu sawti yi ni mu ci amee, al mujammali al ak mukammali. Loolu dafay joxe son bu neex, di dolli maxnaa bi dëgëraay ci bakkan yi. Kon liñ mën a jàngatee ci bayit wii mooy ndeke xéewal gi gën a màgg mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak màggal ko. Waaye bayit wii dañ ciy gis ne la beauté physique du tàqale ko taaru biir. Ñaari taar yépp nag Yàlla da ko boole jox ko sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wajhu nabi l muntaxal mujammali ahsanu min kulli munirin mukammali. Ndeke nag gënante dëgg-dëgg mi ngi nekk ci jege Yàlla ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye du ci apparence yi àddina bi. Te nag settantal ci jikko yonent bi ak ci jagle yonent bi ak ci samailu nabi sallallahu alayhi wa sallam dafay dolli gëm Yàlla, waaye day pousser nit ki ci rafet jikko. Kon bayit wii Cheikhul Xadim indi du melal rek taarab xar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bayit wi déclaration la ne sëñ bi di ci déclaré ne Yàlla mu kawe mi moo dajaleel yonent bi tedd ngay tànneef, matuk bind, taarub jikko, leerub gindeeku, kawek mission. Moo tax yonent bi nekkoon ki dàq ñëpp apparence, ki gën a mat ñëpp intérieur, ki ëpp jeexital ci gindi mbindeef yi.
Moo tax mu nekk, mu yeyoo nekk imaamul anbiya, nekk njiital yonent yi, waaye nekk sangub doomu aadama yi, sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga bayt wi, bayt wu am solo la, bayt wu am maanaa la, bayt wu rafet la ci tagg yonent bi. Wajhu nabiyil muntaxal mujammali. Gis nga mu indi ci annabi, indi ci muntaxa, indi ci mujammali, ñett yépp di melal yonent bi. Moom la Yàlla déey, moom la Yàlla tànn, moom la Yàlla jox mission, moom mooy al muntaxa, mooy ki taaru ki nga xam ne nag ak taaram moo gën a taaru lépp lu taaru, waaye moo gën a leer lépp lu leer. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Tagg na yonent bi nag, tagg wu rafet wu taaru. Bayit wi rek day wane sëñ bi fasaaxaam, balaaxaam, melal gi mën a melal yonent bi sallallahu, ak jekko gim jekko arab. Wajhu nabiyil muntaxal mujammali ahsanu min kulli muniril mukammali. Wax ju mat sëkk la, wax ju taaru la, wax ju rafet la, wax ju jotal la. Kon nag bayit wi bokk na ci enseignement yañ ci mën a jëlee moom bayit wi, mooy taarub yonent bi daal, taarub physique la, boo taar booy làmb la ak taar booy ko jóg, maanaa ñaar yëpp la Yàlla boole jox ko. Ku settantal ci ay jikkoom, ci ay jaar-jaaram, day dolli sa cofeel ci moom. Leer gi gën a màgg mooy leer gindeeku gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Te yonent bi nag, bëgg ko day tax nga roy ko, roy jikkoom ya. Waaye bayit bi bayit bu tawxiid la, ndax mu al mujammali mooy ni yonent bi mel sallallahu ci taar, ci mat, Yàlla moo ko ko def, Yàlla moo ko tànn, taaral ko, defal ko ak mat ba xar kanam nga mujj gën a leer, gën a taaru lépp luy leer gu mat. Taar bi nag du taaru physique rek, waaye taaru leeru gëm Yàlla, matuk jikko, taaru mission bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox ngir mu génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Kon nanu taxaw ak fii ba suba ñu ñëwaat ak yéen ci bayit wi, ndax bayit wi nag moo laaj détaillé, bayit wi moo laaj jotal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.